Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ko ñëw mosal ko ci li nga xam ne nit ñi nekk nii de, xanaa kum xeeñut rek wala ci Yàlla boolewul, waaye dëgg-dëgg ñun ñi ci nekk ñu ngi sant Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Di laaj suñu bopp tamit ndax hal min mazid, waaye tamit wala day naa mazid. Kon boobu beneen yoon ñu ngi oo ñëpp pour ñu ñëw dem teewu ji xaadimul umma nga xam ne mi ngi demoon ci mission boo xam ne mission xadrat Cheikh Ibrahim la. Kon dëgg-dëgg danañ préparé fii nii ay car yoo xam ne dana dem aéroport, danañ préparé pour dem.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi day mbokk yëpp di am mbégte ci oyu woote boobu nga xam ne moom la Mawlana Mouhamadul Amin Ibrahim Niass oote, di représentant wu sëriñ bi ci Ndakaaru, jaare ci kàddu doomam Cheikh Baye Lamine Chapour, ci oote boo xam ne ñëpp sawar nañ ci, mooy teertu ji Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, xaadimul umma, mi nga xam ne moo doon dox tànki jàmm te àdduna bi yépp doon ko déglu. Lam fa def ni mu rëyee, te woon na mbooleem organisation internationaux yi, te woon na Nations Unies, te woon na Union africaine. Loolu ci may Mawlana Cheikhul Islam Haaj Ibrahim mi nga xam ne Yàlla moo ko may loolu te ñoom ñëpp ñu nangu ko. Kooku nag bu demee mission bu em noonu, boo xam ne mboolem ministre des affaires étrangères yi nekk ci àdduna bi yëpp buñ daje woon, ñoom xam nañ ne mënuñ ci dara, mu dem régler ko. Kooku buy ñëw dem tertu ji ko ne ko waaw góor, oote boobu Baba Lamine oote jaaree ci làmmiñu doomam Chapour Cheikh Baye Lamine. Képp koo xam ne bëgg nga ci xam dara, ñëpp xam nañ numéro Baye Lamine, ku ko oo da nga xam avion bi kañ lay wàcc, moo xam ñu bëgg a dem Kabatoki ak kenn ku nekk foo ko bëgg a teertoo ci yoon wi. Boo jokkoo ak Baye Lamine da nga am renseignement yoo xam ne yu leer la.